Ko bu yàggul grand plateau, faw ñuy xool góor ñi ñoo amul maîtrise u téye jigéen, parce que doxaan dafa neex, ngeen baal ma ci kàddu bi, parce que lu tax sandwich kese ngay jënd ak shawarma, jaar fa jox ko ndaw si, jël 1000 francs jox ko.
Du mat 2500.
Voilà, bokkul nag bokkum chaque jour ndekki añi reer, ndekki añi reer, doom juddu nga bëgg a jënd ay couches, ah, sa bopp bi day commencé métti, ndaxte yow moom da ngaa mën a laaj. Léegi li ngay def mooy, parce que bi nga koy takk fekk nga ko mu nekk disquette, fekk nga ko formam rafet, commencé na benn ma ngay jafte, beneen bi ci topp formam mu ngi commencé di soppeeku parce que mu ngi commencé di nàmpal. Jiin yi mu daan sol mënatu ko sol parce que body yi mu daan sol mënatu ko sol. Après yaa ngi gisaat benn xale bu jigéen ci biti, bët mooy xemmem, bët mooy doyulu. Am na ñoo xam ni seen benn soxna ci la ñu sëgg ba màgget si giwuñu.
Wallaay.
Am ñoo xamante ni am nañu ñeent jóge fa takkaat takkaat takkaat, kenn ku nekk ak sa vision àdduna rek, noonu la nit ñi di demee.
Wala ñu bàyyi sa invité bi, dafa mel ni moom bëgg naa cee participer.
Waaw, dugal. Dugal. yaa Dugal bu baax, dugal.
Aïcha, Aïcha Papa.
Moom mu ngi may xaar ci nabi, après faaw ma ñëw.
Aïcha Papa.
Ah, ci nabi ngay xaar.
Waaw.
Aïcha.
Waaw, lu wér loo xam ne l'islam mënu koo toxal, amul ku ko mën a toxal, démb mënu koo toxal, kenn mënu koo toxal. Samay wax damay argumenté, damay duut baaraam. 300 teen yu bokkutub dëkk jukki naa ci naan, dama wër. Te nee noon xam-xam bi gën a wér ci xam-xam yi mooy wër. Nee noon moom la l'islam nangu, moom la tribunal nangu, moom la ñëpp nangu. Damaa wër, damaa dox. Nit dina jur ab noonam, jur muy sab noon.
Dëgg la.
Nit dina mbokkoo ab noonam, sa mbokk muy deret muy soow, waaye muy sab noon. Nit it dina denc ab noonam muy jàll ci ginnaawam, doon soxnaam muy jàll ci ginnaawam. Ba dem ci comme ni mu waxee ci jigéen, wax na dëgg, góor ñu wayadi yu yembadi yu doy waar, waaye wooy jigéen, liggéeyub jigéen ak lu jigéen def ak pexey jigéen. Ku mag ci islaam, ku mag ci nitu Yàlla, dem na ba soxnaam teg na ko ab natt boo xam ne moo tax nu ne su am na góor ñoo xam ne faaw di ngeen muñ allah kulli aali, ndax sunu borom moo leen di nattoo jigéen ju bon, ndax jigéen ju bon moo leen di yéege seen màqama, moo leen di jàllale. Xool ko ci Abdou Khadir Jeylaani ak soxnaam, jàpp ay téere mbaxal, mu am gan ñëw añ jot, mu ne ko indi ñam wi, mu ñëw jël bool bi daal di teg indi, mu ubbi, ndekete téere yanu yendoo xam ba di ko togg ba waxtu añ jot nu yekk ko, moom moo nekk ci biir bool ba. Abdou Khadir Jeylaani keroog dafa génn sol aw dàllam dem. Ñu ne ko naga teey, ndax soxna su bon mooy tax nga xam sa maqaama yow fi nga toll. Sofi ba mu génnee ba dem, ba dem, dem na ba yem ci ngër moo xam ne ban ko ne kaay añ, ñëw na, agsi na, añ na ba reer jotee reer na, def ko 2 fan, 3 fan, 4 fan yoo xam ne gisul kuy togg ak gisul cin lu tàkk. Ah, ñu toog nag ba si yàgg, daa koy ne yow it na nga togg, na nga joxe, na nu dunde. Ndekete ñooña daan togg, nga xam ne daawuñu togg, doon daal jël ñam wi, ba mu leen laajee ne leen nan ngeen di def bay indi aw ñam te du ngeen togg, nan ngeen di def bay joxe ñuy dund te du ngeen togg? Ñu ne ko am na koog day ci barkeem rek nan daan taasu. Ne ko kan? Mu ne ku ñuy wax Abdou Khadir Jeylaani. Mu ne ci barkeem rek nan daan taasu, lépp lu nu bëgg sunu borom indil nu ko. Xoolal, te moom xamut boppam. Tey gis nga jigéen yokk na maqaamam ba mu toll foo xam ne ñooñu ñu ngi dund ci barke Cheikh Abdou Khadir Jeylaani.
Di sonal bu ko soxnaam di sonal.
Waaw, ngir sonaam ak mu muñ ko. Da ngay bare, ndax su ko soxnaam sonaloon mu ëlbatiku dóor wala mu toroxal wala mu génne, kon du egg foofu.
Dëgg la.
Waaye da ko sonal mu encaissé. Am na ay nit ñoo xam ne loo gën a encaissé, maanaam ay góor Yàlla yoo xam ne sunu borom mi ngi leen di doxale ci soxna su bon, fa la leen di yëkkatee.
Donc fase du moom mooy.
Non, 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 non. Yàlla nee na benn bàkkaar amu ci, nee na dagan na, araamut, waaye gërëmuma ko. Ndax la muy yàq day bari ca gune ya la muy màbb. Am na ñoo xam ne sunu tàggoo dootuñu nuyoo, ndax ku nekk day xalaat la sa morom def ci këru àdduna. Soo ko fàttali ko rek, te fàttali ko saa yoo fàttali ko mu bees, soo fàttali ko rek mu yees. Moo tax waykat ba way ko ne nit ki warul fàttali ko, ndax soo fàttali ko rek day beesaat.
Sophie.
Papa, ñaar ñii laa lay laaj ndax di nga leen may sa doom bu góor wala.
Du ma la may waxambaane.
Waaw, d'accord, léegi dama lay laaj. Waaw, dama ne la kii da doon dund lu metti. Waa, déglu ma.
Waaw, ginnaaw sa xol mi ngi dagg.
Kii musul xam dara. Waaw, dama lay laaj.
Waaw, baax.
Papa, tey nga maa déglu, ma laaj la benn affaire. Kii da doon, kii musul xam góor. Mu dugg ci sëy, borom këram di ko bundu xatal, di ko def lu nekk ci àdduna. Ba xëy wàcc ko. Mu toog, musul xam góor, borom këram rek la mës a xam comme góor. Mu wàcc ko, mu toog, mu gisanteeg sa doom bu góor. Ñoom ñaar ñu bëggante, sa doom bu góor indil la ko. Ne la papa, kii de dafa tàggalikoog borom këram. Expliquer la la ca nekk yëpp. Que le tàggalikoog borom këram parce que peut-être dafa nekkoon ci lu ko neex. Ñaar ñi taxaw, ñaar ñëpp ngay dàq wala di nga am un peu de, di nga am compassion ci ki nga xamante ni tey woon na boppam ba sëy sëyam tas?
Waaw, xam nga Sophie, foofa danga dul xam ndax kii maanaam am na ku ca jaar.
Non, kii Expliqué na la, papa.
Dégg rek, dégg nga, xam naa ma ne man dama dul xam ndax kii jaar na fële, kii jaar na fële. Man li may xam rek mooy alxeyri jib na.
D'accord.
Alxeyri jib na feneen rek. Yow sama waxambaane du ma la ko may.
D'accord naa.
Sama waxambaane daal du ma la ko may.
Léegi réponse bi ma bëggoon am naa ko, papa.
Man loolu sañ naa ko.
Papa, je suis d'accord.
Sama waxambaane 25 at du ma la ko may.
Dama bëgg a avancer. Waaw, may Dama bëgg a avancer.
Waaw,
May ma ma avancer. Donc papa, Léegi ci gàttal, comme sëyoon na, doo ko mayee.
Waaw, nañ ko bàyyi mu yeggale, après nga ñëw sa question.
Léegi xalaatoo ne am na injustice totale boo xam ne dund nga ko sa diggante ak xale bu jigéen bi nga xam ne doomu jàmbur la te deful li tax bàyyi woo ko mu sëy ak sa doom? Xalaatoo ne injustice am na fa?
Man de damay ñag rek li may def, yaakaar naa ne defar bu wér a wér la. Ndax kii nga xam ne xamul dara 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 muy saf.
D'accord.
Su ma ko dee wutal, dama koy wutal ko xamul dara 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 lu
Très bien.
Loolu mooy choix am.
Léegi nag Loolu laa bëggoon xam.
Man loolu moo ma gënal. Man loolu moo ma gënal.
Loolu moom ànd naa ceeg yow.
Ki xamul dara lu muy saf.
Voilà.
Su ma koy wutal, dama koy wutal ko xamul dara lu muy saf.
Je suis d'accord. Tu sais pourquoi la question, Sophie?
Léegi, waaw,
Parce que sëy, oustaz wax na ko sànq, ñaari nit la.
Non, non,
Et ce n'est même pas du Ngeen jégal ma ci kàddu yi, du sexe mooy déterminer sëy.
réew mi moo naqaree nekk.
C'est-à-dire bu doon loolu la, effectivement di nga ne ah, kii xam na góor, kii xam na jigéen, et cetera. Sëy ñaari nit la. Tey yaa ngi ñàkk sa doom bi nga xamante ni xamul jigéen. Wante ndeem xool nga ndax jikkoom yi rafet na ba moom mu mën a yor jigéen.
Ah, dinaa ko ñàkk de.
Yow bu fekkee sa doom bu góor da nga ko ñàkk rek ci wàllu ñàkk xam jigéen, est-ce que moom war na mën a yor jabar? Xam nga pourquoi ma def foofu point d'interrogation bi? Mooy ne bëri na ci doomu aadama yoo xamante ni tey source de divorce yi ngay dégg yëpp, yaakaar ne ci jigéen ñi la, ci ñoom la. Parce que su fi amuñu woon éducation bi war pour ñu xam ni kii sama jabar la, dama ko war a respecter, kii sama jabar la, dama ko war a yërëm. Xam nga fi may rejoindre mooy ne li Yàlla daganal ko ba pare dàq ko. Boo xoolee divorce day am, oustaz, ba baara saw di ñëw, mooy day am, Yàlla sax am na limite, Sophie. Mooy ne moom day am fu mu toll ne ñaar ñi mënatuñu ànd.
Mënatuñu nekk.
Il faut keneen takkaat keneen pour mu ñëw.
Mën a dellu.
Foofu buñ fa duggee, justice day ñëw. Kon da nga war a xam ne Dieu a été juste ak ñëpp. Pourquoi yow doomu aadama simple nga war a mën a ñëw taxaw nga ne man du ma def lii, Du ma may lii, du ma may nit chance am?
Doo ko mayaat chance.
Parce que bëri na des femmes qui sont brisées parce que lan?
Normal.
Sa goro moo nanguwul nga sëy ak sa doom, mooy position bi père taxaw.
Tout à fait.
Te pourtant c'est des ay jigéen yu baax lañu. Man pour man dañu war a delluwaat ci diine. Papa, li ngay wax dëgg la, am na démb de, mais lu bëri démb diine dàq na ko, te diine mooy dëgg. Xam nga fan laay waxee ak yow? Jamono da nga daan tànn jabar ci jikko bu rafet, ñu ñëw taxaw ni la ndax am na diine, am na jullit, mu sëy mu tas ou pas. Pour man li nga waroon wax sa doom bu góor mooy xale bi, est-ce que am na diine, en tas na, est-ce que jikko yu rafet ya ca moom mi ngi ci moom ba tey? Mu ne la waa, nga ne ko fobal sa soxna nga dem. Ni mag yu baax yi waa, d'accord.
Non, ku bëgg du xam. Moom su la bëggee, du mën a xam ndax yow baax nga wala baaxul.
Waaw.
Li mu gis rek moom lay dëgg.
Loolu sa xalaat la. Foofu ma doon ñëw.
Man maa wóorul. Man maa
Waaw, fi ma doon ñëw, Sophie, fi ma doon ñëw, Sophie, c'était pour dire que ne bëri na ñoom.
Mais yow sëyuloo.
Voilà.
Du yow yaay sëy.
Sama waxambaane Sama waxambaane du ma ko may.
Yow sëy, yow sëyuloo.
Sophie, bëri na ñoom lu ñuy dund loo xam ne diine dàq na ko te réparé na ko.
du ma ko may caga. Loolu laa la wax, man waxuma dara.
Pour man, la base d'un mariage, jikko bu rafet la.
Man jotee ma kenn dara. Sama waxambaane du ma ko dugal ci caga.
Je suis d'accord.
Man maa la wax loolu.
Waaw, d'accord.
Xoolal, pour man la base d'un mariage, jikko bu rafet la ak am diine ni ko yonent bi waxoon.
Yéen nag ngeen diaboliser samay wax, jaxase ma ak àdduna.
Parce que Yàlla dafa juste, xamoon nañu ne jamono dina ñëw may xool Sophie neexuma rek, sama doom bu góor indi ko ci këram, ma ni la baaxul.
Diaboliser leen, wax leen leen neex.
Yàlla xamoon na ne jamono dina ñëw damay xool ku mu neex, comme neexuma rek du ku baax.
Dëgg la.
Kon Yàlla tranché ne bu yàgg ci bi muy wax ne nañu indiwaat diine. Xam nga lu ñu war a bàyyi, encore une fois, jugement de valeur te favoriser compréhension, parce que ki nga xam ne takkoon nañ ko démb mu dund lu metti, mën na dugg sa kër nga jàppee ko ni doom bi nga jur, def ci moom ci li nga xamante ni dafa war. Pourquoi pas ngeen gis lan moo tax ngeen gis généralement ñu bëri seeni goro ñoo leen dul bëggati, ñu génn ci kër gi, Pourtant jëkkëram bëgg na ko ba tey, jikko yu rafetam mi ngi ci moom ba tey. Et pire même, ñu lay demander parfois nga choisir entre ñoom ak sa doom. War nañu dëgg la ne mag buur la, ay kilifa la, ñu ngi ñuy dolli xam-xam, mais nañu xoolaat seen xam-xam boobu te gën ko wéer ci diine, ndax loolu mooy dëgg.
Le choix entre sa femme ak li nga xam ne mooy ay say waajur, mooy ñi nga xam ne ñoo la jur, dañ koy gis tout le temps ci société bi. Amaana dañ ko andi comme thème peut-être dimanche, parce que gis nañ ñu bëri ñu koy dund, c'est-à-dire dañuy dem sëy bi ba ci digg bi, sa yaay supporteetul ko nga nekkal, mu lay teg pression pour nga bàyyi ko. À la fin tu te retrouves entre sa yaay, sa soxna, doo xam kan ngay tànn. Mais au final là, à chaque fois yaay ji mooy gagné, parce que yaay moom mënoo cee am ñaar, alors que jabar mën ngaa tànn ba ñeent, incha Allah. Donc loolu dinañ ko andiwaat comme thème dimanche. Mais ñu continuer rek ci li ñuy waxtaan instant bi nii, muy divorce yi, muy femmes yi nga xam ne ce sont des femmes divorcées, ak situation yi ñuy dund. Laataa ñu delloo Néné Aïcha kaddu gi, muy dem ak Nabien yi.
Dañuy jël juste benn rubrique, après waat wéyaat ak yoon très rapidement ci gis-gis.
D'accord. Y a pas de souci. C'est bon.
Donc dañuy dem parce que ñu bëri tey ji, la dernière fois ñu ngi doon laaj père naka lay dàkkee koor, di ko laaj ñu bëri, mais dafa nekk challenge ci réseaux sociaux yi, dàkk koor ak réseaux sociaux yi. Ñu tànn ci TikTok. Donc dàkk koor ak TikTok, c'est.